Yéen a nga ca ay weer yu néew des sunu diggante élection présidentielle 2024 yi. Bés bi la jour nee na avocat Ousmane Sonko ne ñoo ngay saisir cour de justice bu CEDEAO. Seen bëgg-bëgg dëgg mooy maire bu Ziguinchor ñu gindi ko ginnaaw ndorteelu parrainage yeeg sampum dënd yi jëm ci élection présidentielle yu 2024 yi. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne weesoo loolu tamit, ñoom gars yi nee nañ seen bëgg-bëgg dëgg mooy moom Ousmane Sonko ni ko dàqee ci liste électorale ñu deltu ci ginnaaw bu baax a baax. Lii lépp taxoon ñu jébaane état bu Sénégal ca bitim réew, jaaree ko ci cour de justice bu CEDEAO. Lii bés bi la journée bu dee nag waa CEDEAO nag yéex nañu atte dëgg ci coow Ousmane Sonko gi, mën na gàllankoor bokkam ci élection présidentielle 2024 yi, ndax loolu moo daloon Karim Wade ginnaaw coowal CREI gi jëloon ci kawam, ndax gars yi ginnaaw élection présidentielle 2019 yi la ñu fësal seen atte jëmale ci moom. Su soane avocat Ousmane Sonko kay saisir nañu cour de justice bu CEDEAO ci ñetti requête, bokk na ci violation ak yelleefu Ousmane Sonko ba ci parti bi di Pastef, waaye itam nañ ko tasee. Lii lépp la gars yi jël kalaami ko ci kanamu haute cour de justice bu CEDEAO. Tribune yéene kaay ne Ousmane Sonko kay ma ngay jébaane njiitu réew mi Macky Sall ci kanamu cour de justice bu CEDEAO. Laas ne avocat Ousmane Sonko kay seen bëgg-bëgg dëgg kay mooy jugement bi daal jëm seen client bi ñu mën ko amal laata dépôt candidature yi jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Yëgle kaay ba ne xeex bi kay léegi bëtt na sunu frontière yi dem ba ci bitim réew, ndax lu toll ci 10 parti ñoo booloo samp benn parti di Pastef Africa. L'info ne même bu dee Pastef gaay seen bëgg-bëgg nag mooy rey ko fii ci biir réew mi ginnaaw bi ñu tasee tasar parti bi, waaye nag ma ngay dekki fépp ci Afrique ginnaaw lu toll ci 10 parti yoo xam ne ñoo àndandoo doon benn léegi samp parti Pastef Africa. Lii Walf Fadjri ne xeex bi jël kay waxtu wi diggante Ousmane Sonko, Macky Sall, askanu Sénégal daal gis wuute dëgg lañ ci amee. Vox Populi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, njiital Africa Jom Center Alioune Tine nee na foog nañu teg bal bi ci suuf, woote jàmm ak waxtaan gu rëy, ndax loolu rek moo mën a indi jàmm gu rëy ci Sénégal. Kenn ki bëgg a jiite réewum Sénégal, nataalam ci xët bu njëkk L'Observateur. Yëgle kaay bi ne mooy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba. Ginnaaw bu ñu ko sampee ngir mu doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar, moom Amadou Ba nag daal nee na amatul benn temps ndax door na liggéey bi jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne moom Amadou Ba amal na ndaje war ki démb jaay ci Petit Palais, te nag seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy gaay meroon gedd génn coalition bi, ñoom ñëpp ñu dellu si leen benn par benn, dale ko ci Alioune Sarr, Mary Teuw Niane, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao ak ñeneen ñoo xam ne dañoo génn coalition bi. Yëgle kaay bi ne opération séduction bi kenn ki tey ji la koy door moom premier ministre bu Sénégal Amadou Ba doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi, ndax ñu koy xaarandi tey ji ci dëkk bu tedd ba Tivaouane, te bu fa jógee dina dem ca Ndiassane, dem ca Méouane, dem ca Pire ak ca Thiénaba. Révélation quotidien léegi kay jeex na tàkk diggante waa Yewwi ak waa Taxawu Sénégal, ndax bu doon see la ñu ne tas na tasar laa lay wax nii, ndax 14 député yu Taxawu Sénégal yi ci dàq leen ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi la ñu jëm ginnaaw renouvellement bureau Assemblée nationale. Ay waay, li tamit ba jàmm la ñu ne dénn. Waaye yëgle kaay bi ne nguudu moom na jël na situation jëbal ko Babacar Abba Mbaye ginnaaw kàddu yi mu yëkkati woon teg ko ci kawam. Te li gën a yokk ci xar mi ka war nag mooy ay réunion yoo xam ne groupe parlementaire Yewwi Askan Wi def na ko, te ay député yu Taxawu Sénégal ñoom ñëpp kenn tegu fa seen tànk. Lii yëgle kaay groupe des médias bi ne bu dee waa Yewwi Askan Wi nag seen parti bi ba ngay tas tasar, waxtu woowu APR nag guerre gu saf sàpp moo jollu seen biir laa lay wax ni. Source ne ñàkkub teewaayu Karim Wade ci réew mi nag moo ëllëg tugg waa Parti démocratique sénégalais ci jamono ji nga xam ne nag parti politique yëpp ñu ngi waajal seen bopp jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Enquête ne waa PDS ke ñu ngi waajal seen bopp dëgg laa lay wax ni, rawatina seen candidat bi di Karim Wade, te ñu ngi koy xaarandi fii ci réew mi. Te nag laataa muy dikk ci Sénégal dina dem ci Italie, dem ci France, laataa muy dellu si fii ci réew moom Karim Wade ibn Abdoulaye Wade. Jamono jooju njiital grand parti El Hadj Malick Gakou ma nga wéyal tournée bi ci réew mi ak i gàllankoor yu bëri laa lay wax ni. Source ne ginnaaw bu ñu ko boole ca Matam, lu nu mel ne lu dund ca Ndande, ca Kébémer, ca Louga, ca Daara Jolof, moom njiital grand parti El Hadj Malick Gakou. Source ne moom njiital grand parti Thierno Mouhamadou Samassa ak Thierno Aladji Sarr, ñoom ñaar ñëpp dalal nañ ko, ñu ñaanal ko ginnaaw mu fësale bëgg-bëggam ngir jiite réewum Sénégal ci élection présidentielle 2024 yi. Vox Populi ne waaye docteur Béri Guissé bi kay nee na bëgg-bëggam dëgg mooy fexe ba vallée du fleuve Sénégal doon grenier alimentaire u Sénégal. Te bi la yoon nag moom njiital grand parti nee na moom sunu bopp ci wàllu dund bëggul rek mu yem ci làmmi, ndax jëf dëgg la ci bëgg, ginnaaw juróom benn pôle développement yu mu samp ngir bëgg suñu réew du Sénégal moom boppam ci wàllu dund, ginnaaw programme gi mu samp ngir suqali réew mi. Cheikh Alassane Sène mooy xëy di yebbi dëggam ci Bës Bi Le Jour, ndax moom candidat ci élection présidentielle yi wax na ci élection yu dëgmal, wax ci coalition Naataange bi nga xam ne tas na tasar, wax ci njiitu réew mi Macky Sall ak candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Le Soleil, Le Quotidien, Les Échos ak L'As ni njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw tàggatoo gi mu def ci Màggal Tuuba gi, des na tàggatoom démb ci kuréelu mbootaay xeet yi di ONU. Tribune yéene kaay ne juróom-ñetti cantine kay ñoo lakk ba defi doom ca Mbàkke, benn gaz explosé ci jëppal Derklé rey fa ñetti nit. Doy na war. Bés Bi Le Jour ak Vox Populi ne liwum ñi ñàkk seen bakkan ci gaz bi explosé ca jëppal yokku na léegi, ndax jóge na ci ñaar dem ba ñetti nit yoo xam ne ñoo ci faat. Boroom kër gi njabootam gi faatu ci lakk gi nag moo xëy ak i ndénkaaneem ci xët bu njëkk Vox Populi, ndax moom waa ji nee na jabaram, doomam ak benn vacancier, ñoom ñetti ñëpp ñoo faatu ci explosion gaz bi, te vacancier bi ay bés bi nu dëgg ma la naroon a ñibbi. Bu nu sukkandikoo ci kàddoom moom boroom kër gi nag nee na 11 nit ñoo loru ci accident bi, te ñoom ñëpp ñu ngi ci hôpital. Lii L'Observateur ne ay ndaw ñoo taal auto gendarmerie.
bi ak benn vedette bu marine ca Kayar. Direct News ne ginnaaw grève bi nga xam ne liggéeykatu collectivité territoriale yi door nañ ko ci réew mi ba yegg ci seen sixième plan d'action, waaye ba tey jii nag kilifa réew mi, société civile bu Sénégal waxuñ ci dara, patt lañ ci def. Lii stade yéene kaay ne tere jongante Bayern ak Manchester United jëm ci Ligue des champions yi. Sunu laa mën a jàkkaarloo Ama Baldé ak Modou Lo, ay gàllankoor yu bëri ci laxasu, loolu tax nag mu jug tiitaange dëgg ci bile jàkkaarloo. L'Observateur ne benn jaaykat bu jigéen bu mag ci benn marché fii ci Sénégal moo jàpp jëkkëram, dóor ko duma yu métti laa lay wax ni. Yëgle kaay bi ne ginnaaw lii lépp nag, coow li teere dina ci tribunal bi, ndax soxna si nee na borom kër gi nag 200 la ko jox dépense bés bu nekk, ba noppi mayu ko jàmm suba ngoon guddeeg bëccëg, coow la dëkkeeg moom. Mais da ngay seetloo.